Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Neymar dellu si waat na ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Brésil ci Coupe du monde bi nga xam ne ñoo ngi ci war a dem fii léegi bés yu néew. Moom kii di Neymar bi nga xam ne daaw ba ren mu ngi foofu la di Brésil di ko ñàkkante kii boobu di Santos ngir war a mën a dégg maam ab fitness bi mu soxla ngir war a mën a dellusiwaat ci équipe nationale Brésil. Mel na ni loolu mujjee na koy am ndax kii di Carlo Ancelotti convoqué na ko, boole na ko ci listam. Voilà, mu mel ni nag am na joueur yoo xam ne sacrifié nañu leen, am na ñoo xam ne dañu bokk ci lii di Coupe du monde boobule. Bokk na ci waa Chelsea, voilà, ñoom moom dañ leen zappé, ku ci mel ni João Pedro, André Santos, ba ci kooku nga xam ne voilà moom la ñuy wax Estevao, nga xam ne moom ay blessure ñoo ko sonal. Ñooñu bokkuñu. Brésil nag dëkk la bu bëri ay joueurs, moo tax ñu bëree bëri voilà demuñu ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bu te ay joueurs yu mag lañu. Ki nga xam ne nag mooy Carlo Ancelotti moom, li nga xam ne moom la gaaral bi mu publier ab listam, maanaam mooy daal mu ngi daal feel sorry pour joueurs yi nga xam ne dégg nga maam woowuñu leen ci li nga xam ne mooy Coupe du monde boobule. Ne rawatina ñi xam ne nag match yu mujj yi voilà doon nañu jouer ak équipe nationale bu Brésil, maanaam convoqué woon na leen ci match mujj yi bi ñuy waajal. Na ci am ñoo xam ne voilà dinañu feel bad, maanaam daal seen xol du neex, waaye nag mu ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci loolu le. Moom kii di Ancelotti moo dal di gaaral kàddu yooyu le. Voilà, wax na itam ci li nga xam ne moo koy xaar ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi. Moom nag gëm na ne mën na gagné lii di Coupe du monde bi, loolu la wax. Nee na Brésil mën na gagné Coupe du monde bi de, te moom ragalul pour wax loolu, ndax moom gëm na ne Brésil mën na gagné Coupe du monde bi. Ndax li tax mooy équipe bu Brésil bi mu ne parfait wul, waaye am nañu li nga xam ne mooy ay joueurs yu am xarañte, am nañu équipe, waaye nekkul loo xam ne maanaam dañoo parfait. Moo tax gëm na ne mën nañu gagné Coupe du monde bi, ndax moom li mu gëm mooy li nga xam ne mooy Coupe du monde, équipe bi gën a parfait du koy faral di gagné, mais équipe bi gën a résiliente moo koy gagné. Te gëm na ne li nga xam ne mooy Brésil équipe la boo xam ne maanaam voilà am nañu li nga xam ne mooy résilient, wala bokk dinañu bokk ci équipe yi ko gën a doon bokk. Moo tax gëm na ne mën na gagné li nga xam ne mooy Coupe du monde bi. Moom kooku di Carlo Ancelotti moo dal di gaaral kàddu yooyu le. Joueurs yi nga xam ne woon nañu leen nag, ñi ci gën a fes bokk na ci Rafinha bu Barcelone, voilà, Vinicius Junior bu Real Madrid, ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Endrick, moom itam woo nañ ko, Matheus Cunha bi nga xam ne mu ngi footballé foofu la ci Manchester United, Martinelli, Gabriel Martinelli, moom nag mu ngi nekk joueur Arsenal. Ñii ak yeneen ci ay joueurs. Voilà, maanaam lii mooy li nga xam ne ñoo gën a fes bokk ci li nga xam ne mooy attaque bi. Bu dee milieu terrain bi, mën nañu lim ci gën a fes rek, bokk na ci Casemiro, Bruno Guimaraes bi nga xam ne mu ngi footballé ci Newcastle United, Fabinho woo nañ ko, moom mu ngi ci Arabie Saoudite, Lucas Paqueta ak Danilo Santos. Milieu terrain yi moom taxu leen a bëri, 5 rek la ñu woo, ñooñu ñu leen limal. Bu dee défense bi nag, am na ci joueur yoo xam ne maanaam fes nañ ci, bokk na ci ki nga xam ne ma la ñuy wax Marquinhos ak kii ñuy wax Gabriel bi nga xam ne joueur Arsenal la, défenseur Arsenal bi. Kon ñu gis ne Brésil am na équipe défense boo kong dinañ ko gis ànd ak expérience, muy kii di Marquinhos ak ko nga xam ne moom la ñuy wax Douglas Santos. Xëy na ñooñu ci gën a fes, waaye am na ñeneen ñu ñu àndal, ku ci mel ni ñoom Bremer, Danilo, Wesley, Alex Sandro. En tout cas bàyyi na xel bu baax a baax li nga xam ne mooy wàllum expérience, moom kooku di Carlo Ancelotti. Waaye nag ku ci mel ni Thiago Silva moom woowuñu ko, donte ne ñu bëri ñu ngi doon yaakaar ne xëy na dina def retouram ndax bokkoon na ci préliste bi, mais mujj ñu ko woo. Leneen lu mooy loolu nag, Arsenal tey ji dafa gagné 1-0 contre équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Burnley bi nga xam ne moom déjà wàcc na deuxième division. Waaye nag comme tey jii da doon jouer li nga xam ne mooy match boo xam ne daanaka mën nañu ko jàppee demi-finale, ñëw waa Arsenal mu gagné nag 1 bal ci 0. Voilà, match bi yombul woon ci moom, ñu gis ne bit moom jafe woon na. Arsenal équipe la boo xam ne moom dugal ay bit da koo jafe lool, waaye nag encaissé it noonu la ko jafe, comme Kai Havertz moo leen jox li nga xam ne mooy lead bi ci 37e minute. Loolu nag ci la ñu yem, match bi daw na presque 100 minutes, Arsenal kon dóor 1-0 équipe boobu di Burnley. Kon loolu moo koy may li nga xam ne mooy sànni karawaas ci kanamu Manchester City bi nga xam ni ki suba dina jënoo ak ñooñu nga xam ne ñoo di waa Bournemouth. Léegi nag ñu gis ne Arsenal jamono bii mu ngi ci lii di 82 points, ñii di waa City ñu ngi ci 77 points. Kon foofu dañu bëgg, dañu war a gañ ñoom waa City, su ko defee ñu gën a mën a wéy di dundee yaakaar ci li nga xam ne mooy dernière journée bi. Mais nag Arsenal mën na gagné championnat bi suba bu dee City dafa ñàkk. Soo moom City mu ñàkk na rek mooy Arsenal nekk na champion. Bu City gagné nag, ñu daal di koy lijjanti kon ci li nga xam ne mooy dernière journée bi nga xam ne Arsenal moom Crystal Palace la ci war a jàkkaar lool. Waa City war a janoo ak ñi di waa Aston Villa. Kon City bu joué ak Bournemouth niki suba, mu ngi dese équipe bi di Aston Villa. Kon amul ci kenn koo xam ne rek li nga xam ne mooy journée bu mujj bi dina yomb ci moom. Arsenal li nga xam ne mooy yomb ci moom rek mooy City dal di ñàkk suba. Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne moo koy noppal, su ko defee mu nekk champion. Waaye bu fekkee ne xëy na dañuy dàq li nga xam ne mooy dernière journée bi, Crystal Palace xam ngeen ne du ñeexu ñebbe. Waaye City itam am na Aston Villa bi nga xam ne fan yi gis nañ taxawaay bi mu am ba tax sax fi mu ne nii mu daal di qualifié dem li nga xam ne mooy Ligue des champions ni déwén foofu la ca Europe. Angleterre googu bu ñu fa desee, Tottenham bi nga xam ne moom itam ni ki suba war na football, voilà, ci match bi war a dox digganteem ak Chelsea Football Club, benn point rek la soxla jamono bi ngir war a mën a des ci li nga xam ne voilà mooy lii di English Premier League bi. Kon mu mel ni ki nga xam ne moom la ñuy wax De Zerbi, mel ni voilà nar na yombal liggéey bi, ndax moom ba mu ñëwee foofu la di Tottenham ak léegi gis nañ résultat yi ni mu soppeekoo, ndax avant muy ñëw moom victoire jafe woon na leen lool lool, ay semaine ñu ko doon football wala ay weer mënuñu gagné kenn. Bi mu ñëwee nag góorgóorlu na ba tax na fi mu ne nii jàpp nañ ne maanaam seen ak des ci li nga xam ne mooy championnat bi Voilà, daanaka sotti na. Benn point daal bu ko amee suba, maanaam match nul rek bu ko defee, day des ci li nga xam ne mooy championnat, deux journées moo ko desee ñoom waa Tottenham. Kon loolu mel na ni xel mu dal la. Xanaa lu mu bon bon boog dina am li nga xam ne mooy benn point ci ñaari match yi. Waaye nag ñaari match yi jafe la, ndax Chelsea lay dajal, te gis ngeen Chelsea daa mel ni ko commencé yeewu. Bu ci jógee mi ngi war a am équipe bii di Everton bi nga xam ne moom itam équipe bu lakkale la, ndax ñoom itam dañoo bëgg a dem Europe. Kon loolu nekk loo xam ne kon du yomb ci ki nga xam ne mooy Tottenham. Pep Guardiola nag ba tey jëm ngi wéy di gën a leer ci ne dafay génn équipe boobu di Manchester City, donte ne amaguñu li nga xam ne mooy officiel announcement buy wane ne Pep Guardiola moom bu saison bi jeexee dafay dem, ndax dese na ko benn atub contrat. Waaye li ñu gën a njort te tey jii sax kayiti xibaar dañ ciy ñëwaat bu baax a baax, ñu njort nañu ne day Guardiola daanaka jógee na foofu la di City, saison bi bu jeexee rek dina dem. Ki nga xam ne nag mooy candidat bi ñu jàpp ne moo koy wuutu mooy kooku ñu wax Enzo Maresca bi nga xam ne ancien adjoint la. Voilà, moom xam na City, nekkoon na fa. Jamono bi moom mooy ki nga xam ne moo doon tàggat Chelsea Football Club, ñu dàq ko ci biir saison bi. Moom la ñu gis ne daal mooy candidat bi nga xam ne moom la ñu gën a njort ne moo koy dal di wuutu foofule. José Mourinho nag, gannaaw bi ñu confirmé ne moom dafay des, dafay signé bon foofule ci Real Madrid, kii di xibaar baa ñuy xamal ne kat moom jamono bi commencé na sax de maanaam di joxe li nga xam ne mooy joueurs yi nga xam ne ñoom la bëgg a signé yóbbu leen foofu la ngir renforcer. Rashford nag nekk na koo xam ne ne nañu bokk na ci ñi muy bàyyi xel, ndax Rashford joueur la bu ñu abaloon Barcelone, mu def saison bu rëy, voilà, marqué ay but yu takku ak passe décisive yu bari. Waaye nee nañu ba tey ji Barça maanaam dafay sikk sàkk ngir téye ko wala bàyyi ko. Voilà, comme Barça nag fi mu ne nii taxawul fu dëgër, Rashford fi mu ne nii moom xamul ci lan la nekk. Ki nga xam ne mooy José Mourinho pare na pour jël ko yóbbu ko foofu la di Real Madrid. Xam na xëy na dañ leen koy abal boobu. Rashford nag joueur la boo xam ne voilà, moom diggante mag Manchester United dara nekku ci, maanaam amul benn jafe-jafe. Waaye nag gis nañu xëy na diggante mag coach ba fa jógee taxul ko woon tax lool. Changé nañu coach, xëy na bu fa delloo mën na am temps de jeu bu doy. Waaye du ñàkk comme fi mu ne nii ñam na Espagne, sañoon des fa, ndax gis nañu relance waat na carrière am bu baax a baax gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne at yi weesu xawoon na am jafe-jafe. Léegi Mourinho kon moo ngi noonu, bu fekkee Barça daal dafa nekk maanaam xamul lu mu bëgg, voilà, ndax dina ko jël wala du ko jël, moom nag pare na pour jël kii di Rashford, te moom coach woon na ko fële di Manchester United, te ne nañu relation yu baax la ñu am, bu ko bëggee mën na bañ a jafe ci moom. Am na beneen joueur boo xam ne voilà, xaw ma day cokkaas waa Barça wala boog ci dëggam la ne, mooy Bastoni bi nga xam ne joueur Inter de Milan bi ñu jàpp ne moom saison bi bu jeexee agent libre lay doon. Barça nag doon ko bàyyi xel, voilà, ngir renforcer li nga xam ne mooy sa défense bi. Nee nañu Mourinho moom itam bëgg na ki nga xam ne mooy Bastoni, voilà, ngir yóbbu ko foofu la ci équipe boobu di Real Madrid. Loolu yëpp dinañu wéy di ko topp, ndax jàpp na ne ki nga xam ne mooy Bastoni joueur la boo xam ne am na expérience, am na xarañte, bëri na club yu koy tàllal loxo jëm. Waaye bu ñu bàyyi xel nag, Real Madrid équipe la boo xam ne mooy équipe bi ëpp ay jafe-jafe ci wàllum défense, ndax dafa dajale ay joueurs yoo xam ne dañuy mën a gaañu, ñi nekk ay mag, am sax ñu war a dem, ku ci mel ni Alaba day dem, ki nga xam ne mooy Dani Carvajal dafay dem, wala Rudiger ñu ngi laam-laame ay mbiram. Am na ci joueurs yoo xam ne seen place assuré wul, ko ci mel ni Raúl Asensio. Te kay di xibaar li ñuy xamal mooy Real dinañu signer ay joueurs, voilà, ñi nga xam ne nag ñoom la ñu bëgg signer wala boog joueurs yi nga xam ne ñoom la ñuy def comme ay target. Chaque jour nga gis ci ñu bees. Waaye tey benn kayiti xibaar génn nañu di xamal ne daal Real Madrid moom lu mu gàtt gàtt ñaari défenseur central moom dina ko dal di jënd, ak li nga xam ne mooy benn latéral droite, benn milieu terrain ak benn attaquant. Loolu daal mooy li nga xam ne kii di Mourinho bëgg na ko renforcer équipe am boobule. Waaye ci kaw loola nag am na joueur yoo xam ne seen tour tàmbali nay feeñ comme ni leen ko waxee. Capitaine ba nag ñu koy wax Dani Carvajal moom dafay dem bu saison bi jeexee. Commencé na tàggoo sax, moom tàggoo na. Voilà, kon lenn des mooy mu dem foofu la ca Bernabéu ñu daal di koy jëmmal. Waaye fi mu ne nii daal dinay annoncé xamal ñëpp ne saison bi bu jeexee dafay jógee fële Real Madrid. Tax na joueur yu bari commencé koy delloo njukkal, Vinicius Junior, Rudiger, gars yi ku nekk yaa ngi bind sa Instagram di delloo njukkal kooku di Carvajal. Waaye xam naa ne match bu mujj ba ñu war a jouer ci Santiago Bernabéu mooy doon tàggatoo bu mag bi. Nag ñu gis ne équipe yi nga xam ne mooy Real Madrid bi mooy 6 at yoo xam ne chaque année rek ñu tàggoog seen capitaine depuis 2021 ba léegi. 2021 Sergio Ramos moo demoon, 2022 ki nga xam ne mooy Marcelo, ku ci nekk ba ngay dem yaa nekkoon capitaine. 2023 Karim Benzema bi nga xam ne moo wuutoon Marcelo moom itam dal di dem. Nacho nekk capitaine, 2024 mu dem. Luka Modric nekk capitaine, 2025 mu dem. Carvajal nekk capitaine moom itam 2026. Maanaam ku ci nekk daal buñ la joxe capitaine bi benn saison presque, boo demee sa morom topp la. Kon ci loolu la ñu nekk. Xëy na Ramos mooy ki nga xam ne def na ci at yu bari, waaye depuis mu dem daal ñi ko fa wuutu ku ñëw rek benn at ngay door dal di dem. Kon moo ngi noonu, loolu nekk loo xam dafa war ne génération boobu moom daanaka jeex na. Carvajal kon tàggoo na, dina dal di jóge foofu la di Real Madrid. Espagne nag seen joueur bi ñuy wax Lamine Yamal nga xam ne kat muy footballé foofu la di Barcelone, moom nee nañu dina wuute li nga xam ne mooy ndoorteeli Coupe du monde bi gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne am na ko. Voilà, nee nañu kat moom dana dal di dégg maam toog ay semaine balaa muy football. Ci kaw loola nag match bi njëkk bi war a dox diggante Espagne ak ñi di waa Cap-Vert.
Ne nañu match boobu moom du ci dal di bokk, moom kooku di Lamine Yamal. Te itam am na beneen match boo xam ne ñii di waa Espagne war nañ ko jouer, muy ñaar la jongante gi war a dox seen diggante ak Arabie Saoudite. Boobu it wóorul ndax Yamal dina ci dal di bokk. Loolu kii di xibaar bi di The Athletic moo ko xam ne. Kon mel na ni match poule yi moom, ki nga xam ne mooy Yamal, xëy na bu cay jouer ñaareel wala ñetteel ba lay doon, ndax ñaareel ba wóorul. Bu njëkk bi moom nee nañu moom du ci football, comme ni leen ko waxee, ñaareel ba wóorul. Kon xëy na buy ñëw it dafay nekk ci match bu mujj ci li nga xam ne mooy wàllum poule, moom gone gi ñuy wax Lamine Yamal. Bu dee nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Fermin Lopez, nee nañu moom forfait na, du mën a dem ci Coupe du monde bi gannaaw blessure bi nga xam ne am na ko, mu war a toog lu mu gàtt gàtt 4 semaine jàpp 8 semaine. Loolu nag nee nañu kon moo tax moom dina mën a wuute lii di Coupe du monde bi, du ca dem, moom kooku de Fermin Lopez. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Tyrell Malacia bi nga xam ne moom joueur Manchester United la, voilà, moom nag dafay jógee. Nee nañu ko loolu lu confirmé la, saison bi bu jeexee dafay dem, voilà, agent libre lay doon. Loolu nag nekk loo xam ne moom gars yi doy na waar. Kii nga xam ne moom la ñuy wax Malacia, gisuñu lu mu liggéey Manchester. Xam naa joueur bu ñuy teel a fàtte lay doon ndeysaan, ndax ba mu fa ñëwee ak léegi gaañu rek la fa nekkoon, donte ne ku ama am xarañte la, xale la woon, voilà, doon toj Pays-Bas fële ci Hollande, kon ba taxoon équipe bi di United jënd ko indi ko. Mais nag dañoo gis ne daal ay blessure da ko gàllankoor ci 2 at yi ba nga xam ne ñu bari sax fàtte nañ ko. Kon moo ngi noonu, saison bi bu jeexee dina fa dal di jóge. Bamba Dieng nag, kay di xibaar yi ñuy xamal ne moom saison bii mooy saison bi gën a rëy ci carrière am, ndax 15 bal dugal na ko gannaaw bi nga xamee ne mu ngi woon foofu la ca Lorient. 15 but la daal di dugal ci Ligue 1. Voilà, li mu dugal yëpp sax suñ koy xayma weesu na loolu, waaye ci championnat rek daal na marqué 15 bal. Loolu nee nañu kii di Bamba Dieng mosu ko def ci carrière am. Kon bii mooy champion année boo xam ne kon saison bu muy fàttale ko lay doon xëy na ci li nga xam ne mooy carrière am. Moom nag agent libre la ba saison bi jeexee, ndax contrat am dafay jeex ak Lorient te du prolongé. Club yu bari na di ko topp. Voilà, ñu ngi jàpp ne dina daal di dégg maam jógee foofu la. Am na ñu koy tàllal loxo naan dem Marseille la def retouram, ndax foofu la nekkoon ci jamono Igor Tudor di ko fonto ba mu jógee fa. Voilà, waaye itam am na yeneen club yoo xam ne ñu ngi koy tàllal loxo fële ca Allemagne. Dañ leen di fàttali rek li nga xam ne mooy France, comme li nga xam ne mooy championnat moom dèjà ndar képp nañ ko, jeex na. Voilà, am na ci équipe yoo xam ne qualifié nañu ci li nga xam ne mooy Europe, bu ci mel ni Paris Saint-Germain moom Ligue des Champions lay dem, moom ak Lens ak Lille mooy ñetti équipe yi qualifié dem Ligue des Champions. Voilà, foofu la di France. Lyon moom dafay dal di dem ci li nga xam ne mooy barrage, bu ca jàllee soog a war a mën a dem ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions, nekk lii di ñeenteelu équipe bi. Bu dee nag Olympique Marseille boobu góorgóorlu na démb gannaaw bi mu dooree Rennes, dal di tax mu qualifié ci li nga xam ne mooy Europa League. Rennes moomu ñu door nag moom moo mujjee wàcc, voilà, dal di dem ci li nga xam ne mooy Conference League. Monaco demul fenn, France lay des, fa lay noor fa lay nawet, jéewul benn compétition ci Europe gannaaw match bu rëy bi nga xam ne Lamine Camara def na ko ni ki démb, amal ab doublé, waaye tax ñoom itam dégg maa mujj ñoo qualifié ndax dañ leen a dóor. Kon moo ngi noonu, AS Monaco du dem fenn. Léegi nag ñu gis ne ci yooyu jamono Metz moom wàcc na, deuxième division la jëm muy Ligue 2. Nantes it dal di koy topp, ñoom ñaar wàcc nañu officiellement. Nice moom ci ay barrage lay jàll, su ko defee ñu mën a xool ndax dafay des foofu la, ndax France moom noonu lay doxee. Voilà, ki nga xam ne moom la ñuy mooy ñetti équipe yéen ci suuf, ñaar ñi dañuy dem directement, ka ca topp maanaam bu dee 16e place bi Nice la, dafay jàll ci barrage, su ko defee mu mën a xam ndax dafay des wala dafay fekk ji gaay ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi. Chelsea Football Club moom dañoo bëgg a delloo si gone gi nga xam ne ñoom ñoo ko formé woon ba noppi jaay ko. Fi mu ne nii bëgg nañ koo delloo si foofule. Voilà, muy kii ñuy wax Lewis Hall, nekk latéral gauche Newcastle United bi nga xam ne mu ngi toj. Gone gi xarañte la am, maanaam moom buy football da ngay jàpp ne sax ab excentré la, ndax offensif na te it maanaam défendre it mën na ko. Bu ñu fàttee nekkoon na Chelsea Football Club ci équipe première bi, waaye nag temps de jeu da ko manqué woon ba ñu mujjee koo jaay. Gone gi nag fi mu ne nii ngi toj te club yi baree nga koy bàyyi xel, tax ñii di waa Chelsea Football Club seen yéene mooy delloo ko foofule, rawatina gannaaw bi ñu amee coach bu bees ñuy wax Xabi Alonso bi nga xam ne moom gis nañu ne moom jeu yooyu da koo neex, joueur genre joueur yooyu, ndax moom mel na ni loolu la doon utiliser fële nga xam ne mooy Bayer Leverkusen, ndax kii ñuy wax Frimpong ak kooku ñuy wax Grimaldo ñoom ñoo doon ñi nga xam ne ñoo doon jël bali di ko yóbbu. Ku nekk ci ñoom sax doon dugal bit yu bari di def ay passe. Voilà, te nag genre joueur yooyu la kii nga xam ne moom la ñuy wax Lewis Hall bile. Moo tax ak delloom ca Chelsea daal lu mën a nekk la. Chelsea nag dañu yàgg def ay erreur ci genre yu mel nii, maanaam defar joueur sàggane ko mu dem, moom yàgg na ak ñoom lool, ndax loolu dal na leen ci kooku ñuy wax Marc Guéhi, ay Daniel Sturridge. Daniel Sturridge bi nga xam ne kon foofu la Liverpool toj ko la def fa lu ne. Voilà, moom itam Chelsea la jógee. Bari na ay joueurs yoo xam ne daal jógee nañ Chelsea Football Club dem toj yeneen i club, mais mel na ni bii dafa mel ni dañu bëgg a commencé yeew. Voilà, il faut ñu delloo si yenn boy yi nga xam ne xëy na gis nañ ne avenir la ñu te ñoom ñoo leen formé, moo tax ñu ngi ci tànk kooku ñuy wax Lewis Hall. Chelsea googu ba tey jii dañoo bëgg ki nga xam ne moom la ñuy wax Kenan Yildiz bi nga xam ne joueur Juventus la, moom waa Turquie la, mooy numéro 10 Juve boobu nga xamante ni moom xarañte la am, club yu bari di ko bàyyi xel, ay Barcelone, ay Real Madrid, ñëpp bëgg ko. Moom nag di Xabi Alonso bëgg ko yóbbu Chelsea Football Club. Ñu ngi xamal ne sax moom bi muy nekk Real Madrid, moom Alonso bëggoon na ki nga xam ne mooy Kenan Yildiz yóbbu ko foofu, waaye mujjul woon sotti. Léegi nag muy Chelsea. Chelsea moom nayuñu nangu nañoo génne xaalis, xëy na du ñàkk ñoom dinañu defi pexe ngir signal ko ko, voilà, ngir renforcer li nga xam ne mooy équipe am boobu leen.